Xam nga, waaw, Mame Matar Fall, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax. Waaw, ak lu baytu rasul bi yëpp. Waaw, Cambérène gépp, Parcelles 1 ba 26. Combat bi nag di wax combat mboor mboor yi la quoi. Combat bii nii combat mboor mboor yi la, waaw.
Waaw, di woo bokk lébu yëpp. Mame Balla, maa ngi lay woo bu baax, number one. Di woo May Ñaan am di Cheikh Ibrahima Diop.
Dinañ si ñëw léegi.
Di ñaanal suma waajur muy Papa Yada, fu ma nee dama koy wax. Tey nu ma mel ginnaaw Yàlla tamit góor gi Yada moo ma ko def équipe nationale. Maa ngi ñaanal Papa Yada fu mu tëdd, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaar ko àjjana. Di ñaanal suma rakk Baye Moussa, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana.
Waaw.
Dafa am benn message sa waay, taxawal nii rek ñu wax.
Sëñ Fall, taxawal.
Non, taxawal rek. Man yow looy jaay ma, looy jaay ma.
Ama Neex, xale bi da laa ñeme.
Di wax.
Waa ñeme na xale.
Damay lancer benn appel rek.
Ci ñëw
la. Di wax Zam li mu wax, Ama Neex numéro 2. Man ak Jeylaani oo nan consulat bi ba wax ak moom ba war fa dem, combat bi taxaw. Man ak Jeylaani, Jeylaani ak may dégg ak Zam bi ba war a dem Maroc dem seeti Ama Neex numéro 2, oo naa consulat bi ba wax ak moom ba mu envoyé ne fi ñu war a jaar yëpp pour dem seeti ko Maroc, xool nu mu toogee. Mais nag état da si war a jàpp ndax ñun suñu loxo jotul foofu. Te Ama Neex numéro 2 da doon dem mbëkk mi, gaal gi am ñu si décédé. Moom xam nga rek daa mel ni man requin bi ne daa am fit na moom mooy capitaine gaal gi te capitaine wu gaal gi. Gaa yi téye ko, tëj ko 10 ans.
Ok.
Te loolu dafa ëpp si xale bu ndaw.
Mais waaw.
kon maa ngi ñaan Autorité yi jàppale mu quoi. État tamit dañu war a gestu ñun.
Waaw, wuy ma.
Ñun si dëkk, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti.
Ama Neex, 5 minutes moo des minuit jot.
Waaw, mais 5 minutes.
5 minutes moo des minuit jot.
Mais 5 minutes tamit.
Waaye léegi wuy ma rek, dañuy waxtaan. Ama Neex, xale bi taxaw sa kanam saa
Kii jaaxlu ma. Kii du may waxal. Kii pare naa si ay Non, déglu ma, expliqué ma àggali ba pare.
Ndax lan? Déedéet, wax ñu xale
xale pare na la première ñëw. Première bu ñëwee nga xam ne lii dossier la.
Ama Neex, xale bi ñeme na
la de.
Waaye kii bu ma ñemee.
Man la procureur sax mënul gisal li.
Am na droit jege la.
Mënul gisal li.
Am na ci droit.
Fee la de.
Am na droit jege la.
Da ngay fas yow beele nga xar moteur.
Say morom fii lay jaar.
Kan ak kan? Ñoom duñ benn, yemul si lenn.
Say morom.
Yemul si lenn nag.
Say morom yow.
Yemul si lenn.
Fii lay jaar.
Yemul si lenn aboo.
Maa leen duma daan.
Eh, yow morom mooy li nga
Te yow dinaa la duma, dinaa la daan.
Yàlla baax na.
Yow da ngay monte fit.
Bis Léegi lan la may Ma ko def.
Dama nii laa judduwaale. Xamoo ko. Mais lu jàmm waaye.
Lan may monte fit?
Dama ne.
Eh, man si fit laa judd.
Yow mais Kan man?
Fi ma dëkk ragal dëkk fa. Mos laa dëkk Cambérène.
Man.
Man fi ma dëkk ragal dëkk.
Tefes.
Nit ki li nekk si yow si yow lay nekk.
Tefes, tefes.
Affaire tefes.
Affaire lan la?
Si kër gi lay nekk.
Bu ma la yóbbuwulee géej nga saw.
Déet, Ama Neex, bul dépassé.
Ci Seydina Muhammad.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall nga taw.
Instant bi Yow instant bi c'est Waaw, mais moom waaw.
Ama Neex say daal fa nga koy bàyyi. Man na maam Cheikh Fall laa wax.
Ama Neex, mosoo gis ku la ñemee nii.
Ama Neex.
Yow say daal da ngay fàtte fi nga jege raayo.
Yow xoolal.
Bul soobu woon léegi, bul soobu woon léegi maa la waaw, déglu ma.
Yow xoolal.
Da ngay wax
Baalu kat nga. Baalu kat ana nga doo Kat ana nga laa Baalu kat ana nga.
Waaw, bul soobu woon léegi. Bul soobu woon léegi.
Da ngay dig benn nga.
Demi le serpent, demi le serpent. Billahi wallahi da ngay wàccu.
Dañ dem Cambérène.
Da ngay gàlla. Man ngay waxal ne Uul bi lu muy gën a xóot.
Lébu mboor mboor. Lébu mboor mboor bi la laa la.
Eh, Ama Neex.
Lébu mboor mboor.
Combat. Eh, Talfa.
Boo ñëwee ma ñëw.
Wuy ma Talfa. Ama Neex, li nga bëgg a wax foofu.
Requin baa ngi nii. Maa la mën, maa la ko doon. Barki yonent Yàlla Muhammad.
Talfa.
Seen paxañoo yow seen
Te arbitre bi bu nee prix nga xam ne Lépp dëgg la.
mooy ñëw. Si la day jëm.
Mais lu jàmm.
Mais Talfa, dañoo gis ne Ama Neex Talfa, dañoo gis Ama Neex, ñu bëri ñi muy bëreel, Ama Neex da leen di diriger, dox seen kaw, xeex ak ñoom, jëli ji leen.
Paxañoo mooy ñëw.
Ndax Talfa bés boobu dina xaar Ama Neex diriger ko, wala li mu daan Talfa daan def rek lay def?
Waaw, tey jii avant tout li may jiital mooy di nuyu sama nijaay Paa sax ma fay, maa ngi koy sant bu baax, gis naa taxawaay bi. Xam nga chaque jour muy bàyyi ay yitteem taxawuñu si lépp, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Ak sama nijaay Modou Lo ak mbëri Parcelles yëpp. Modou Lo, combat bi sa combat la. Yow moo xarañ ñëw roi des arènes, combat bi sa combat la.
Léegi wuy li Fadam wax.
Léegi nag maa ngi gërëm man sama nit keroog fa laa añee. Mansour Ba, maa ngi koy gërëm, mu jàppale ma si combat bi bu baax. Xam nga seen écurie nga bàyyi écurie nga jaxasoo.
Man Parcelles laa dëkk, 100% bi la Parcelles.
Talfa.
Vraiment ñemente wuñu daal.
Taxawal, taxawal, yéen ñaar li ngeen def nii du jàkkaarloo de.
Du jàkkaarloo.
Bu dee da ngeen a ragalante ngeen wax ko.
Da ngeen a ragalante de.
Waaw kay, taxawal nii.
Fii laa añee, fii laa
kii taxaw fii.
Waaw, foo Talfa, Ama Neex ñi bëreel ñëpp di leen a diriger.
Fadam tu waxal. Waaw.
Ñi daan Ama Neex ñëpp dañ koo diriger.
Waaw.
Ndax Talfa dina bàyyi Ama Neex dóor ko, diriger ko ci combat bi ñu jëm?
Waaw Fara, li may indi moom léegi fii laa koy wax quoi. Léegi li may indi dama am kër. Talfa màgg na si lépp.
Waaw.
Talfa.
Bàyyi ma bàyyi. Mais li des ma may appliqué si biir géew bi, incha Allah.
Ama neex taskatu yaakaar.
Wuyul kii.
Talfa, ama neex taskatu yaakaar.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàllaay borom mbaar.
Ama neex. Xale bi xool nga ko.
Bu baax.
Gis nga tolluwaay xale Macha Allah.
Buur. Yàlla bii du yooyu de.
Ah.
Bii.
Bii bu tel bi la.
Borom jaal.
Waaw, non, bii du borom jaal bi sax.
Kii maa gën a jaar.
Bii du borom jaal.
Ah.
Man bi may jaar ba maay uppa.
Moo tax fatal ma foofu la.
Déggoo ma ne.
Fatal ma foofu la. Fatal ma foofu la.
Wal toog.
Li sama nijaay Moom fi mu ko daan demi final.
Combat borom jaal yi la.
Talfa.
Laa koy defal.
Talfa, kaay ma xamal
Talfa, sa nijaay daa daanoon ama neex.
May ma tudd Talfa, kaay ma xamal la benn affaire. Talfa, yow ñi nga daan bëre ak man du benn.
Yow tam ñu ngi daan bëre ak man du benn.
Barki yonent Yàlla, waaw, déglu ma. Billaahi wallaahi taala, sama bakkanu doom, yow ñi nga daan bëre ak man ça fait deux.
Ñu ngi daan bëre ak man duñ benn.
Déglu rek sa waay.
Man ñu daan bëre duñ benn.
Waaw, man fi ma nekk, waaw, déglu ma, man fi ma jaar yow jaaroo fa.
Nangul naa la ko.
Déggoo ma de. Yow yaa
Yow da ngay diriger kii.
Kan kii?
Waaw.
Kii maa koy diriger.
Kii da lay diriger yow.
Maa koy xaar.
Billaahi wallaahi taala, maa ko fi fara kii maa koy diriger.
Talfa dina bàyyi nga dirigé ko.
Kii abi bu na bu ma sambal ko diriger ko.
Damay soob.
Déggoo ma de.
Ama neex
Xam fa lay jóg. Kii maa ko dàq bëre fuuf.
Eh.
Bokkuñu sax.
Waaw, ma laajaat la. Waaw, léegi ma laajaat, waaw, ma laajaat Sa combat.
Da ngay def si làmb, kii da nga def si làmb. Làmb rek, mais kii waruma sax bëre moom. Kii moo ñaamu ndaw ñoo woon a bëre.
Sa combat
Moo ñaamu ndaw ñoo woon a bëre. Déggoo ma de. Waaw, kon kan man?
Bi ku ko seere si
Waaw, man mosuma lekk jangaar, yàlla bu ma ko lekk. Waaw, man mosuma lekk jangaar, yàlla bu ma ko lekk.
Si lekk.
Déggoo ma li ma la xanaa. Li ma lekk. Waaw, looy jaay fii? Kay maa ngi ni sël. Yow sël. Bu jour ba
Déjà sa bopp doole.
C'est papa ñoo
Dama ne bu jour ba, bu jour ba di nga xam ndax maay requin wala déet. Nga xam ne da ngaa jaar, man dama laa lekk yow.
Ama neex, ama neex, lan nga bëgg a wane ci xale yi? Lan dañuy gis ne xale yi Ama neex, lan nga bëgg a wane ci xale yi?
Laata signature bi jeex.
Lan nga bëgg a wane ci xale yi?
Vraiment.
Nii dama leen man fuuf.
Jeexagul de, xaaral.
Maa ngi gërëm Mame Balla, di gërëm Paka Boy, di gërëm Ñaamay, di gërëm Babacar Ndiaye. Di jàpp si gox waa suñu baaw, maa ngi koy gërëm bu baax.
Di gërëm Di gërëm Pape Alioune Ndiaye.
Di gërëm Maar. Waaw, El Hadj, maa leen di gërëm, di gërëm waa Wakaam.
Baye Fall, maa ngi lay woo si combat
Waa Wakaam buy soo sama kër maam, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm sama goro
Déglu leen.
Di wax Baye Ndiaye, di wax Abdou Aziz Ndiaye da jàpp si combat ba ko nu mu laa def. Waaw, Mansour Ba, maa lay gërëm bu baax.
Gars yi bu ñu tàggoo.
Waaw.
Maa ngi gërëm sama nijaay Gora Sock bu baax.
Jaajëf.
Sock, maa ngi gërëm, maa ngi gërëm mbëri Tëngéej yëpp.
Gars yi déglu leen promoteur bi.
Ah, Issa Arzo, di gërëm lépp bu baax.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.